Asalaamaaleykum sama mbokki bopp yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Kenn ku ci nekk fekk naa la fa nga toog, ne la jàpp sama loxo, di la nuyu te di la ziar, di la màggal, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Yàlla miy borom jàmm te ku mu jàmbal nga am jàmm. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm ci mbaaxub Seydina Muhammad, sangub sang ya ca Madina, ci barke Xaadimal Moustapha, Baye Bass ak Baara, maami danak Cheikh Mbacke, góor ga demoon Gabon. Ginnaaw nag bi nu santee Yàlla, ñu ngi julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, di sant bu baax a baax a baax sunu ñaari wayjur, di leen ñaanal jàmm, tawféex ak taysiir, di sant sunu buntu ci kër Serigne Touba, muy Serigne Saliou Mbacke, borom nuuru Kéemaan, maam Alaaji Xaadim Mbacke. Di sant bu baax a baax sang bi nga xamante ni nii sunu borom boole nañu ak moom ci liggéey, ñi koy ñaanal jàmm, gudd fan gu sax dàkk, wér ak wérle ci barke Xaadimal Moustapha. Di leen ko ñaanal yéen ñi nga xamante ni nii yéenay seetaan Baax Baax Family, xaritu jeeg ji, macha Allah tubaarfakàlla, soppe yeeg xarit yeeg doomu ndey yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ci barke Serigne Saliou Mbacke. Yal na leen Yàlla bàyyeeg Alaaji Asi te bàyyee ñu ko, bàyyee ñu njaboot gi ci barke Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf. Tey nag balaa ñuy ñëw ci sunu plateau du jour, ñi leen di rek fàttali li nga xamante ni ni moom mooy abonnement bi. Yow mi nga xamante ni ni yow da ngay suivi Baax Baax Family te bëgg saa su nekk di seetaan ay vidéo wu Baax Family, mën nga daal di abonné. Soo abonné tamit nga bës notification bi, moom mooy tax saa bu Baax Family dugalee ay astuce vidéo wala lu demee noonu, da nga koy daal di am ci sa portable. Bu leen di tamit fàtte di aimer, dee leen aimer vidéo bi nga xam ne maa ngi koy dugal. Bu la neexul rek bul aimer, mais saa bu la neexee del aimer, parce que nag waa góor boo gis day daal di yokku ngóora. Kon ma chérie, lii mooy plateau bi nga xamante ni tey moom la leen Baax Family xaritu jeeg ji indil. Macha Allah tubarfakalla, ma daal di leen koy indil yéen sama mbokki jeeg yi nga xamante ni nii, macha Allah tubarfakalla, nee naa leen man maay seen xarit te damay xool saa su nekk li nga xamante ne nii lu baax ci yéen la te gën ci yéen, ma daal di koy ñëw teg ko ci seen digg loxo. Macha Allah tubarfakalla. Lii nag ku ne xam na ni plateau wu cosaan la, plateau wu cosaan la. Mu nekk plateau bi nga xamante ne nii, macha Allah tubarfakalla, dafa baax si jigéen, dafa baax si jigéen, day raxas biiru jigéen te dafay raxas naqu jigéen te day tax jeeg boo koy naan ay secret moo nekk ci biir, day tax nga daal di toog sa sëy, jeeg du la mën a déjjati ci sa biir néegu sëy. Kon mu nekk plateau bi nga xamante ni nii, macha Allah tubarfakalla, plateau bu am njëriñ la. Mais balaa ñuy agsi ci plateau bi, dañuy daal di rek dugg ci li nga xamante ni tey moom mooy sunu thème du jour. Sunu thème mu tey nag, macha Allah tubarfakalla, ndeysaan benn jigéen la bu fi ñëwal càmmiñam, bu fi ñëwal càmmiñam. Comme niñ koy waxee, thème la yoo xam ni dafay dajaloo ci Baax Family, mais dañuy xool thème bi nga xam ne moo ëpp liñ ko fiy dugal, ñu daal di jël thème boobu daal di koy tasaare. Bu ko defee ñenn ñi mën cee gis seen bopp, ku ko doon defi daal di koy ba te xam ne gënul. Nekkul nag loo xam ne dañ koy forcer kenn, c'est juste que ni rek dañuy waxtaan entre jeeg ak jeeg, donte baaxay seen xarit nga nekk samay xarit. Kon loolu moo tax rek baax di waxtaan, baax di waxtaan ak yéen. Bu ko defee ñu daal di sottantey xalaat, parce que nee nañ xel puso la boo xam ni xale da koy for, magit da koy for. Xel nekk na loo xamante ni nii, macha Allah tubaarfakàlla, ku ma ko ëppale rek ma daal di koy jëli ci yow. Mu nekk mbir moo xamante ni nii kenn ku ci nekk war nga cee mën a yëg sa bopp, xool ci sa bopp. Thème la nag ndeysaan bi nga xamante ni nii jigéen ji dafa dëkk ak càmmiñam. Avant càmmiñam loxoom dafa jotoon ginnaawam, mu nekk ak jabaram ci biir kër gi ak ay doomam. Musul bañal jabaram dara. Saa su nekk lépp loo xamante ni nii rek la mbégte la muy bànneex ci biir kër gi, daka daan liggéey, bu ñëwee indi ko wàcceel ko jabaram, jabar ji di ci daal di sañse di bég, muy neexal xolam, di ko takkal ay oore ki lépp, macha Allah tubaar fakàlla. Ma daal di ñëwaat ci sunu mbokku jigéen ñi. Suñu amee kersa rek yéen la. Bu ñu nit nettalee dara loo xamante ni nii rek dafay laal suñuy xol, day fekk ni yéen la. Pourtant dañ naan góori Sénégal, góori Sénégal, waaye ngeen xam ne fu góori Sénégal bonee rek, ñun jigéeni Sénégal ñoo leen ci poussé. Tey dama naan góor goo gis muy def lu ñaaw wala lu bon, boo xoolee jigéen añ ca wet ga. Saa bu góor defee lu ñaaw ba ñëpp ku ko dégg taf sa gémmiñ, mook jigéen a ànd ca defin ga. Kon est-ce que jotul ñun jigéen ñu xoolaat suñu bopp tamit, xoolaat fi ñuy teg suñu tànk? Yow da nga nekk ak sa jëkkër, mu gis la bëgg la ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yow it nga bëgg ko, nee nga waay, parce que mënuma gis mbëggeel goo xam ne soo ko bëggee ba nga xamante ne nii amatul, danga naan ko fa ñukk ni yàq bu naqadi dem xooli leneen. Kon sa mbëggeel ote nag yeneen mbëggeel yi nga xam ne man fa laay woo jeeg ji pour jeeg ji di ko dund. Kii nag dafa nekk ak jëkkëram, jëkkëram daan liggéey, loxoom jotoon ginnaawam, musu koo bañal dara.
Jamono di dox ba nga xam ni jëkkër ji liggéeyam demeetul noonu, macha Allah, tubaar fakàlla, respecteetul ki nga xamante ne ni moom mooy jëkkër ji. Maanaam heure bu ko neex lay génn, ci li ma femme bi wax, heure bu ko neex lay dugg si. Bu ko jëkkër ji waxee mu ne ko yoroo ma, yoroo ma, mënoo bàyyiwoo, ci lim ma nettali. Mu nekk mbir yoo xamante ni nii mbir yu doy waar la, ndaxte yaakaar naa ki nga xamante ni nii ba muy yor bu la ne toogal fii nga toog fii, kon bu demee ba ñàkk bu la ne toogal fii, keroog nga war a gëj a gën a toog fii, te waroo sax di def loo xam ni danaan la yow jeeg kat toogal fii, ndax jeeg bu baax jëkkëram du ne ko toogal, day moytoo def la ko jëkkër ja naan ko toogal, ndaxte nag loolu dafa gën. Léegi bu ko defee yow mi nga xamante ni nii yow yaay jigéen nekk ci biir kër gi, yow mi nga xam ne yaa may déglu te nee nga man sa xarit laa, nga xam ni jëkkër ji la Yàlla sunu borom booleel subhaanahu wa taala borom bindee fi, xamal ni sëy jaamu Yàlla la, sëy jaamu Yàlla la, te jaamu sunu borom gisoo ci benn jaamu goo xam ne jaamu gu neex la. Dëgg la, jaamu Yàlla neex na ci xol, waaye jaamu Yàlla benn yomb ci. Nga xam ne jaamu Yàlla yombul comme ni nga ko tegee. Tey julli gi ngay def nii, parfois nga toog heure bi dépassé la, looy def damay jug dem fay ji, kon xam nga loolu yombul. Weeru ko da ngay xëy toute la journée doo lekk, bu la doomu aadama ne woon bul lekk wala bul naan, bu keroogee nga raag ak moom ba dugg boîte vocale, waaye ku la ko sant sa borom. Kon sëy bi tamit jaamu Yàlla la, Yàlla moo la ko sant. Nga xam ni man kat jëkkër ji ma nekkal sama sang la, dama ko war a tarbiyewu, mais ci tarbiyewu bi tamit dama koy tarbiyewu jox ko cër bi mu moom, ndax man dama naan jëkkër sang la, comme ni ma koy waxee chaque jour. Parfois daf si am jeeg yoo xam ni dañuy réere mbir ci lu bari. Di nga nekk ak sa jëkkër mu bëgg la lool, teg la foo xam ne ndeysaan tegu fa kenn. Yow mbëggeel googu ak cofeel googu nga xam ne bëgg na la ko, tey danga war a def loo xamante ni macha Allah dafay yokk mbëggeelam ci yow. Waaye di ci am jeeg joo xam ni dañoo xaw a wéradi. Wéradi gi weesuwul ka ni su la waa ji bëggee jox la xolam ba mu jeex, bañalu la dara nga naagu. Te daa bay maam say njaay bàyyi Moodu Moustapha Fall maami Seex Fall bàyyi góor dani ku daagu naagu, ku naagu taxaw, te ku taxaw ñu dem bala. Kon yow mi nga xamante ni yow la jekk, nga daal di ciy bàyyi sa xel bu baax a baax, te xam ne góor lépp lu mu may jigéen mën na koo nangu. Te yow mi nga xamante ne ni yaa nekk ak sa jëkkër mu amoon ba amatul, nga ne ko fa ñukk ne yàq bu naqadi dem xool leneen, suba suñu borom mën na ko may lu ëpp lam ko mayoon, parce que kii maye mi ngi fi, mi ngi fi, kii maye moom du fi jóge, saa su nekk mi ngi fi. Dëgg la nag, yàkkamti moo fi nekk ak gaawtu, parce que boo xoolee tey yenn yi nga xam ne mi ngi am si jamono yépp, yàkkamti rek moo tax. Parce que doomu aadama bi wërsëg bi nga xamante ni nii suñu borom rëdd na ko ci sa jë, tey ba ci li nga xamante ne nii lu ñaaw la nga koy def ci mbedd ma pour jël yëfi jàmbur, nga xam ne loolu noonu alalu jàmbur jooju ngay jël sa wërsëg la, sa wërsëg la, parce que lu Yàlla ne di nga ko lekk, di nga ko lekk. Kon tey boo toogoon sa biir kër sax, wërsëg boobu ngay jël yëfi jàmbur te moomoo ko sax, sa wërsëg yow jour boobu dina la fekk sa biir kër. Kon yàkkamti moo fi nekk ak ñàkk xam. Yow mi nga xamante ne nii macha Allah tubaar fakàlla nag da ngay sëy, ma ñëwaat ci thème bi ba léegi, baaxay wax ak yow de chérie, maa ngi jéggalu nag, xam nga baax moom ku ne xam na ni wax bi da koy dugg ba mu jeex tàkk. Li gën mooy nga takk sa ndigg ba mu liggéey, ba mu dëgër, dem liggéeyi. Takkal sa ndigg ba mu dëgër nga dem liggéeyi. Man kat sama jëkkër kat daf maa yoroon ci anam bu rafet, anam boo xam ne ku ma mus a xool xoolaat ma, ndax musuma pattal, musuma làggel, fu ma solee génn ñoo xam ne kat wax dëgg fa Yàlla waaju baax ji yor na ma. Te tamit ngeen xam ne xaalis bi du sëy, ndax tey boo gisee waa ji bu demee ba am nga respecté ko, su amatul nga ne ko fa ñukk ne yàq ba naqadi, kon bëggoo ko woon, alalam nga bëggoon. Moo tax góor ñi yéen tamit da ngeen a def benn erreur boo xam ne dinañ ci bàyyi xel. Jigéen soo koy doxaan bu ko wan am-am, jigéen soo koy doxaan bu ko wan ne ko nii laa toll, jigéen soo koy doxaan boo amoon lu dul jeex wan ko ne ko man kat yoruma, sama doole fii la toll. Par exemple tey bu la leeroon ne salaire u 5000 ngay am, leer na sax que ni waroo wax sa jabar salaire, mais dama la ko jox exemple, bu la leeree ne salaire u 5000 ngay am, ne ko salaire u 1500 lay am. Bu ko defee ndaw si kat dina xam ne man kat nakati ki may sëyal loxoom jotul ginnaawam. Bu ko defee lu mu ñëw fekk fa rek mu nekk wërsëgam. Waaye su fekkente ne danga dem di doxaani jigéen bi naan ko nii laa toll ak nii laa mel ak voiture yeeg villa yeeg, day dem ba tax na nit ñi yaakaar ni sax ay villa la ñuy sëyale ki voiture. Sëy bi du foofu, déedéet, sëy bi du ay villa, du ay voiture.
Sëy bi mbëggeel la, nekk lu neex luy dundal ruu, nekk ci biir xolu doomu aadama bi, nga koy dund, waa ji di ko dund, mu nekk loo xamante ni nii macha Allah tubaar fakàlla, jeeg bu ci nekk danga koy dund bu fekkente ni sa mbëggeel lu wér la.